Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di fàttali rek liggéeyu daara ji, ku am loo ci def ndimbal, numéro téléphone bi 77 634 06 68. Tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, tomb bu gàtt lay doon incha allah, wala boog kàddu yu gàttu lañ ciy wax. Waaye balañ cee ñëw, ñu coos ay wax yoo xam ne yii mi ngi ci xew ci réew mi, wala boog mi ngi concerné réew mi, donte bitim réew la xewe. Bu njëkk bi mooy ñetti bus yoo xam ni gis ngeen ko, ñu wane ko ci internet, am drapeau Sénégal, ñu bind ca Dem Dikk. Ku tubaab moo koy dawal, nit ku weex. Ca Belgique la xewe. Loola yaakaar naa ni bu doon oto yu ñu jënd la, muy bus yu ñu jëme Sénégal, du demee noonu. Bala ñu leen a immatriculé ba cay taf drapeau Sénégal, jaroon naa lijjanti sax, yaakaar naa, ndax am nañu ay nit wala amuy ay nit wala yan nit a ca ne. Ala kulli xaalin, loolu moom mi ngi ci internet bi, ñëpp a ngi koy gis, rawatina ci TikTok. Am nañu yaakaar ni bus yooyu di daw amuñu immatriculation bu ñu xam, ñu taf ca drapeau Sénégal, bind ca Dem Dikk, tubaab di ko dawal. Ministre des transports dana génn àddu ci, donte nag man amuma yaakaar ci ñoom ñu génn di ci wax wala ñu génn di ca wax dëgg-dëgg la ca am. Waaye loolu mënee su ko bañ a yëkkati ca kaw, ñépp dégg ko. Bi ci topp mooy sunu benn jarbaat laay wax, xëy na bu am solo ay yu muy def, boroom réew mi la tuddee boppam. Man dama abonné ci chaîne am, def ma ci publicité nag, ku ko mën def ko, ndax am na yu am solo yu muy waxtaane. Ma gis ko mu am benn xibaar bu mu joxe ci ku doon tukki, ñëw ba aéroport, ay bagage am ëpp. Loolu ko xam na ni day am luñ ko cay fayloo, ndax dañ lay may ñaari 23 kilos, léeg-léeg benn 23 kilos, ça dépend ci compagnie bi nga xam ne bii ca nga bindu. Ñu ne su ëppee da ngay fay, léeg-léeg fay ga nag dana jéggi dayo. Waa ji ñu ne ko da ngay fay 180 euros, mu yëkkati 180 euros fay. Yàlla dogal mu dem escale. Bi mu demee escale, xam naa fa la mbir ma feeñee. Ba muy waaj a yéegaat, ñu ne ko da ngay fayaat, mu ne fayoon naa. Ñu ne ko ah, mu génnee këyit wi won leen. Këyit wa Sénégal lañ ko defaree fii ci aéroport. La ca gën a yéeme mooy main levée, dañ ko bind ci loxo. Loolu yaakaar naa ne fii ñu toll ci technologie moom ak aéroport yi nga xam ne international lañ, bind ak loxo moom war na fee weesu. Kon ndoxum li fan la amee, fan la njaaxum li amee, ñi ko def ñan la? Loolu yaakaar naa ni war nañ ko lijjanti, ndax kooku xaalisam boobu yaakaar naa ni moom foru ko. Li ci gën a garaaw mooy 180 euros liñ ko fayloo. Réew yooya nga xam ni fa lañ ko jàppewaat ne ko da ngay fayaat. Ba ñu xoolee bagage, dañ ko ne waruloo fay lu ëpp 50 euros. 50 euros. Kon moom fayloo nañ ko lu ëpp ñetti yoon la mu waroon a fay fii ci Sénégal. Waaye loola du musiba ba, musiba ma mooy enregistré wuñu xaalis boobu ci machine bi nga xam ni foo mën a dem ci àddina danañu gis ci compagnie boobu ne am na koo xam ne dana tukki, yokk bagage am yokk woon na, fay nañ ko, fay na nangam, mu yor reçu. Kon loolu ci aéroport bii la xewe. Gëw ma it nag dañ ko leeral, ndax fii réewum njaaxum la, waaye du réewum leeral.
Waaye ñi nga xam ne ñooy tukki nag ñoo tax may wax wax ji. Bu seen bagage ëppee, ku leen di bëgg a fayloo, na leen fayloo ci condition yu leer, defal leen këyit woo xam ne wii machine a koy génne xaalis ba ñu encaissé ko, encaissé bu leer. Waaye nit mën naa dem fori ay këyitam wala mu dem imprimer ay këyitam, nax la ci façon bii lii, loolu weesuwu ko rek, loolu rek la, du leneen lu dul loolu. Bu ko defee ngeen gën di farlu ci loolu. Tomb bi nag mooy fan yi ci ginnaaw dégg ngeen ma may wax ci waxu élection yoo xam ni narul jaar yoon. Li tax ma jàpp ne narul jaar yoon mooy candidat yoo xam ni yii dañu leen a bëgg a teqatal. Citoyen danga koy bàyyi mu jël ay droit am. Bu fekkee ne dara desul lu dul mën sa moroom duma, nañu fexe ba nañ ko def à la loyale. Waaye nit soo nee yaa ko mën ba noppi, bala ñoo xeex nga sàkkal ko pexe, fexe ba yeew ay tànkam wala nga yeew ay loxoom ci ginnaaw wala nga def ko ndëgg sërëx gu tax moom la mu war a am du ko am, loolu jàpp naa ne du luy jur jàmm. Ndax ay élection suñ ca àggoon tey jii ba nga xam ni ña nga ne sax duñu bokk, bokkuñu, ñu dem ca élection ya, leneen bëgg caa dugg ci xeeti nduxum, yaakaar naa ne loolaat du jur jàmm. Waaye rawatina nag léegi dama bàyyi waxi dem ci élection. Li may bàyyi xel nii te jàpp ne warees na koo bàyyi xel ku am xel ci Sénégal mooy dama dégg ci gémmiñu Papa Alé Niang, avocat yi Ousmane Sonko yi, kenn ci ñoom moo ko wax, ñuy wax ni Ousmane Sonko wér gu yaramam ñàkk na solo, ñu koy ragalal. May artu nag njiitu réew mi, ndax nag yaakaar naa ne luy ñëw moom ci boppam lay dal, ndax kenn du laaj kenn compte ku dul Macky Sall. Am na foo xam ne fii gëmuma ne buñ fa àggee dana jur jàmm, gëmuma ko, man loolu laa gëmul. Ndax nag Ousmane Sonko citoyen la, su fekkee ne dañoo jàpp ne dafa am leen teg yoon, jàpp naa ne yoon mën na ko woo laaj ko. Mën nañoo àgg fu ne nit ñi di muñ loolu, di ko accepter, donte gis nañ ci ay irrégularité ba ci li nga xam ne moom la juge atte ñu ne ko du ca dal. Loolu yépp jàpp naa ne nit ñi daañ ko mën a muñ en attendant, parce que dañoo amagul ay certitude ci fi mbir mi jëm. Waaye li may ragal daal mooy bakkanam bii, ndax nag li ñu wax ne moom la wér gu yaramam mel, suñu sàgganee ba bakkanam ne xureet, gëw ma ne dañu naan wal iyaazu billah dee na, ñaanal nañ ko lépp tàbbi na àjjana, gëmuma loolu. Kon Macky Sall, lu xew ci mag Ousmane Sonko 1 heure 2 minutes yëg nga ko. Wér gu yaramu Ousmane Sonko ak bakkanu Ousmane Sonko, danga ci am part de responsabilité, parce que yow la ñu dénk réew mi, te lu ciy xew ump la, wala boog am na ci yu la ñorul, waaye lii moom bokk na yaakaar naa ci li la ñor. Kon nañu bàyyi xel ci fexe ba bakkanam bii bañ a laatu. Loolu moom ñu ngi la koy dénk bu baax a baax a baax a baax, ndax nag mën naa nuru lu yomb nag, mën naa nuru nag luy jur jàmm nag, waaye man rafetuma njort ci wet googu itam nag. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.